Ñun ñëpp réere wuñu mbir ni yonent bi alayhi salatu wasalaam day wax, kama fi Sahih Ibn Hibban, yonent bi alayhi salatu wasalaam day wax ni awalu man tusaar bihim annaar thalatha, safara ñu muy njëkk lakk ñett la. Cheikhul Albani rahmatullahi alayhi day wax ni ñett ñi boo leen xoolee, al mujtama al islami, société islamique, ñii la gën a soxla. Ndax société islamique du politicien yi la gën a soxla, abadan abadan, du lutteurs yi la gën a soxla, bërekat yi wala footballeurs yi ak basketteurs yi. Ñooñu jariñu ñu dara nit ñi lu dul wax yu bëri ak caaxaan faaxe. Wallahi ladi laa ilaha illa hu, wallahi ladi laa ilaha illa hu, jariñu ñu nit ñi dara. Dëkk bu tàkk, dëkk bu tardé, ñooñu ñoo ko tardé ak sëriñ tariyaax yi. Waaye ñii la société jullit gën a soxla mooy ñan? Aalimun, mooy boroom xam-xamul islam. Bu ne aalim, nekkul aalim fi mécanique, mooy mécanicien, mooy aalimun bima anzala Allah ala qalbi Muhammadin salawatu rabbi wa salaamu alayhi, ki xam li Yàlla wàccee ci xolu yonant bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Te loolu mooy alkitab wa sunna, mooy téere Yàlla wi ak sunna si yonant bi. Kooku nit ñi soxla nañ ko. Ndax kon ni ñu wax ci borom xam-xam yi bi billahi qaamu aw bilkitaabi qaamu wa bihim qaama alkitab, bilkitaabi qaamu wa bihi qaamu wa bihim qaama alkitab. Téere Yàlla wi ñoom dañuy taxaw jëfee ko, waaye téere Yàlla wi lu koy jottali nit ñi mooy ñoom borom xam-xam. Kon ñooy élément bu gën a mag ci société, muy benn. Ñaareel bi al munfiq, mooy borom ku woomal am alal, kooku jullit ñi dañ ko soxla. Ñetteel bi mooy al mujahid, kii nam jaaseem di xeex li takuna kalimatullahi hiya al ulya, ndax kaddu Yàlla féete kaw beneen kaddu, ndax laa ilaha illa Allah féete kaw beneen kaddu, ndax sunna si yonent bi féete kaw beneen yoon. Ànd ak loolee yëpp, ànd ak loolee yëpp, yonent bi alayhi salatu salaam nee na ñetti ñii mooy ñetti catégorie yi ñooy ñu njëkk dugg safara. Li tax? Li tax? Li tax? Ndax dañoo sellalul. Ndax manzil bii mooy manzil al ixlaas boobee moo leen mooy arab bii dañu mooy kii dafa wax ci diine wala bind wala taalif wala def benn mbir boo xam ne mbiru xam-xam la, aha, li yuqaal fulaan qaari, diw de borom xam-xam la. Wa qad qiil, te wax nañ ko, fa yumar bihi fa yushab ila naar. Aha, ñu digale ñu téye ko, diiri ko, yóbbu ko safara. Ñaareel bi mooy lan? Ki nga xadis bi Abi Hurayra ba mu ñëwee di ko wax ci jàkka ji, ah, ba ko waa ji laajee, dafa jooy jooy bu metti. Bañ ko yóbbee Muawiya di ko nettali lii la Abu Hurayra wax jële ci yonant bi, dafa jooy jooy gu métti métti métti. Ñaareel bi mooy koo xamante ni nag, aha, da doon joxe ci ay yoon, waaye da ko doon def li yuqaal fulaan jawaad, diw de ku tabe la, waqat qiil, ñu wax ko, jël ko diiri yóbbu safara. Ñetteel bi mooy lan? Koo xam ne dafa xeex ci yoonu Yàlla. Xoolal nit dem bay joxe bakkanam, nit lu mu gën a bëgg mooy bakkanam, dem bay joxe deretam ngir ñu tuur ko. Loolee yëpp dara taxul lu ngir am lan? Woyub àdduna. Ngir lan? Am woyub àdduna, Yàlla taxul, ñu jël ko dugal safara. Kon boog manzil bu njëkk yaa axal islam mooy al ixlaas. Te nag yombul, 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 yombul benn yoon. Lii mooy manzil bu jiitu.